Chers internautes de www.baoltimes.com ak chers téléspectateurs de Baol TV, ñu ñëwaat ak yéen seen émission Question de l'heure. Tey nag ñu ñëw kër Cheikh seet si Assane Sylla. Assane Sylla nekk un responsable politique vraiment boo xamante ni bu ràññeelu ko ci Diourbel. Parti bi nga xamante ni mooy Jëf ak Njëriñ, nekkoon na mouvement, léegi érigé nañ ko mu nekk benn parti politique. Yaakaar naa ci li njëkk a dugg gannaaw bu ñu ko bàyyee mu nuyoo ñi nga xamante ni moo ñi ñoo ñi seetaan ci www.baoltimes. Salaamaaleykum Assane Sylla, na nga def?
Waaleykum salaam sëñ Mor, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu aussi sa mbokku téléspectateur yëpp yu Baol Time, di leen ziar bu wér a wér, di kontaan ci ñëw gi ngeen ñëw fii seet si ñu. Ñu fas yéene waxtaane rek ci lépp loo xam ne soxal na askan wi. Donc tey suñu mbégte la recevoir leen fii ci kër gi.
Assane, yaakaar naa ne li saxal askan wi fi mu ne nii yaatu na loolu, dañ ciy jël ay points, waaye bala ñuy dugg ci li nga xamante ni mooy actualité yi gën a faar ci Sénégal, bëgg nañu nga dikkaat tuuti gannaaw bi nga xamante ni tamit parti bi nga ko amee def nañ ci benn publication, mais doyul. Tey ji Jëf ak Njëriñ, Assane, ñaata at nga ci dox tey ji ba am parti boobu?
Waaw, jërëjëf. Jëf ak Njariñ, mën naa ne mi ngi exister depuis 2012, 8 at, parce que bi ñu retourné définitivement ci bitim réew, ñu ngi fay dem nag, mais bi ñu basé carrément au Sénégal, ci la ñu jóg di yëngatu ci activité de développement, ce qui nous a permis vraiment ñu def action yu bari ci dëkk bi, ci loo xamante ne bi jariñ na askan wi sur le plan social, environnemental, sur le plan de la santé, éducation ak activité socioculturelle yoo xamante ne bi mën naa ne nekk nañ ci presque de 2012 à 2014, presque 2 ans. Bi 2014 ñëwee nag, ci la ak à travers yëngu-yëngu yooyu ñu doon def di ko jariñ suñu dëkk, population yi jugé ne ñun ñii kat li ñu apporteel suñu dëkk ak li ñu yàgg a def avant sax loolu war nañu mën a permettre ñu dugg ci élection locale yi. Ci noonu la ñu duggee ci élection locale yi en 2014, ba Yàlla def ñu nekk ci candidat. Yàlla jox ñu ci aussi ñaari conseiller ci commune bi, muy man ak soxna Ami Cissé mi toppoon ci man, ak benn ci département bi. Ñu nekk presque, mën naa ne, la troisième force politique de Diourbel. Donc loolu nag moo continuer, élan boobu moo continuer, ñu nekk di liggéey, liggéey ci référendum bi, liggéey ci législative yi, ba 2019 bi nga xam ne aussi ci la ñu jiitee la coalition Idy 2019 fii ci Diourbel, nekk coordonnateur adjoint, mais daanaka ñun ñoo doon coordonné lépp. Après loolu nag, fekk jotoon nañ déposé aussi, jaaroon nañ ci processus d'avoir un parti politique, ñu déposé toute la documentation depuis 2018. Yàlla def it ñu def enquête ya ca war, saytu ñu seet ministère bi, jàpp naa ne xool na lépp lu mu war a xool ci ñun, ba jamono yële ci mois de mai bi ci lañ ñuy yónnee suñu récépissé de parti. Mu nekk liggéey bu yaatu bu gudd nag boo xamante ne bii rek du rek xaj na da ngaa xëy rek ñu jox la récépissé, mais am na foo jaar, am na jaar-jaar, am na loo leen présenté, am na loo leen tekki ci réew mi lu war a mën a tax ñu yëkkati récépissé parti politique jox ñu ko. Te ci lancé boobu aussi dañ ci féliciter ministre de l'Intérieur, ndaxte ñun ci opposition bi la ñu nekk. Donc foofu à chaque fois aw moon occasion pour féliciter ko, remercier ko ci, parce que bu ko neexoon xaj na mën na ne naa leen jéem a bloqué parce que c'est des opposants, mais quand même, quel que soit alpha, def na ko. Donc comme def na ko nag, il faut ñu wax ko, remercier ko ci. Li ci des aussi, MPS Jëf ak Njariñ, parti mouvement la jóge bu am récépissé, ñëwaat dal si ci parti bu am récépissé. À chaque fois ñun dañ doon privilégier action yu ñu mën di mëne rek, dañuy wut kayit ya ca war. Légalité bi moom dañ, parce que comme dañuy wax te ànduñoo ak ñi fi ne, donc lépp lu ñuy wax it nañ jéem a wut kayit yu wane ne ñun ñii li ñuy wax fii lañ ko teg, ba tax na.
Waaw, mais Assane, yow kon boobaak léegi ñu jàpp na kon yéen lépp yow yaa ngi ci opposition bi, du benn yoon boo dem ci pouvoir.
Waaw, non, 2012 ba léegi moom ñun ñu ngi ci opposition bi. Wax dëgg Yàlla, mosuñu dem ci pouvoir, parce que en fait politique bi nga xam ne moom la njiitu réew mi di mëne, ñun gisuñ ci suñ bopp.
Lu tax gisul seen bopp? Parce que tey jii ay CMU am na, ay bourse de sécurité familiale am na, yeneen ak yeneen programme yoo xam ne nii ay programmes sociaux la am na. Lu tax tey nga ne?
En fait ñun dañoo jàppul ne politique ci social rek la. Dañoo jàpp ne politique investissement productif la. Dañoo jàpp ne politique dëkk bi dafa am ñaari pàcc yoo xam ne ñun suñu parti ci loolu lay yëngatu, mooy investissement ak le monde rural, mooy l'agriculture, L'agrobusiness ak le monde rural. Le monde rural, lu tax ñu di ko wax mooy Sénégal ay junni junni village fi nekk ba léegi amuñu courant, amuñu ndox, amuñu poste de santé, amuñu école, aw yoon jaaru fa. Te bépp dëkk boo bëgg mu développer ci àddina, juróom yi nga xamante ne bi mooy ay nécessité de base war naa am ci dëkk ba, commune ba wala gox ba wala communauté rurale ba. Donc ñun ñu jàpp ne ci suñu gis-gisu parti, il faut que ñu maayee Sénégal ba nga xamante ne bi 10 village yu ne dañ leen di boole leen juróomi nécessité de base yooyu. Mooy suñu demee par exemple fii ci benn dëkk fii ci Taïba Moutoupha wala ñu dem Touré Mbond, village yi nekk foofu, 10 village yu ne ñu boole leen benn poste de santé, benn école, yoon jaar fa, mu am courant, am ndox.
Mais tey jii loolu ngay wax, électrification rurale moo ngi am.
Waaw.
Aussi forage yi mu ngi ñëw.
Électrification rurale bi dafay jaar rek ci les grandes artères. Maanaam haute tension rek lañ fay yóbbu. Léeg-léeg ñu jàdd ci benn dëkk boo xam ne ils leur sont favorables wala yooyu, def politique, dugg fa, dugal fa ay quelques poteaux, wàcceel ñooñu courant. Mais c'est pas ça en fait. Noonu la ñu war a yore réew mi. Réew mi ñëpp ñoo ci war a yem. Su nekkante ne bi da ngay électrifier, da ngay électrifier équitablement. Su fekkee da ngay yóbbu ndox aussi, gas forage, da nga koy gas équitablement. Da ngay dem ci benn zone, xam ne zone bi 30 villages yi war nañoo moo mën a bokk lii, ma gasal leen forage, ñoom ñëpp ñu bokk ko. Donc en fait noonu lañ gisee ñun ne su monde rural bi noonu lañ ko war a aborder. Li ci des mooy ci wàllum investissement. Investissement dafa war a nekk investissement bu productif, maanaam ñu investir ci agro business, parce que àddina bi agro business moo leen di développer. Réew mu amul menn réew mu développé te agriculture dugg ci. Ñu gis fii investissement wu président Sall lan la ci TER wala centre Diamniadio, sphère ministérielle, building administratif, voilà.
Infrastructure yoo xam ne daal ay nit ñu kii la ay.
Arénal fi ñuy bëree, fi ñuy basketer. En fait du infrastructure boo xam ne dafay jur koom-koom. Te Sénégal li mu soxla mooy infrastructure buy jur koom-koom. Par exemple tey centre boobu mu def Abdou Diouf Diamniadio, defal ko hôtel, defal, kan moo fay dem? Kan mooy louer ji foofu? Kan mooy jóge ba biir Dakar daw 35 kilomètres pour dem foofu pour louer benn salle de conférence? Moom rek état moo koy jariñoo. Donc loolu dugalul xaalis ci réew mi. Arénal bi ñuy basketé, kan mooy jóge Dakar di dem 35 kilomètres di basketé ji ba Diamniadio? Kenn defu ko. Donc TER bi gis nga ko, mi ngi à terre. Building administratif gis nga ko. Sphère ministérielle nga def ci 20 milliards, def ci building administratif 40 milliards, 60 milliards yoo xamante ne bi à perte la, investissement à perte, parce que ci xeer ak béton la, ay bureau ak ay meubles.
Du delluwaat ci askan.
Waaw, du investissement boo xam ne dafay delloo koom-koom ci askan wi. Moo tax politique am ñun, wax fa dëgg Yàlla, boobu ba léegi mi ngi fi, waaye nag ñun gëmu jàppuñu ne politique am moom mooy développer Sénégal. Loolu moo tax ñu nekk opposition boobu ba léegi.
Mbokk yi, jërëjëf. Di leen fàttali ne ki ñu àndal mooy Assane Sylla, nekk le président du parti Jëf ak Njëriñ MPS, basé wu fii ci Kër Cheikh. Mais fi mu ne nii, bu ñu waxee parti bi mu nekk mouvement sax, nekkoon na partout au Sénégal, parce que def na ci ay daje yu bëri. Mais Assane, électrification boobu la ñu kii temps yi ñoo ngi lay gis bi ñu commencé def ay lampadaires au niveau de Diourbel, truc comme ça. Nga mel ne ni Assane da ngaa d'accord lu ci ni ko gars yi defee, ngay kaas. Nu mu demee noonu? Lu tax ngay kaas?
Waaw, xam nga lampadaires yi, il faut moo wax ci, c'est vrai. Wax dëgg xaw moo ne sax yëg nga information bi, c'est ça se voit que Mor yaa ngi gëstu. C'est vrai, wax naa ci lampadaires yi, parce que lampadaires yi dañ ne woon 2000 lampadaires la ñuy indi Diourbel. Bi ma laajee le maire, nee na ma 1000 lampadaires lañ indi. Déjà kon waxoon nañ 2000, 1000 moo ñëw. Kon déjà am na 1000 yoo xam ne jot nañ ko dagg. Fan la nekk? Loolu problème la. Deuxièmement, bi 1000 yi ñëwee, bi ma laajee aussi maire, parce que j'ai le droit en tant que conseiller municipal di xam processus bi nan lay demee, mu ne ma benn promoteur moo ko gagné, mais ñoom li ñu décidé en tant que commune mooy ci grandes artères yi, tali yu mag yi, foofu la lamp yi di jaar. Ba tey ma ne baax na, loolu rafet na, ndaxte bu dee grandes artères yi moom leeral nañ ko rek, baax na. Après ci laa gis ñu commencé. Biñ commencé def grandes artères yi, def artères yi yëpp, gis ñëw nañ sax ba jur ba Kër Cheikh. Mais dama gis ne bi ñu rombee jumaa ji rek, jumaay Kër Cheikh ji rek, dañu taxaw. Bon, après bi ma woote waat maire yi, ma laaj leen qu'est-ce qui se passe. Bi ma laajtee, ñu ne ma waaw, Eiffage dafay liggéey tali bi, moo tax ñuy xaar. Bon, ma demaat ba si digg, ma déggaat ne nag am na ay politiciens yu jël làmp yooyu nga xam ne moom la ñu waroon a continuer tali bi, mu continuer jëm Nguy, Ba romb Ndar Fall, ba génn Ndar Fall. Après ci laa dégg ne dafa am ay politiciens yu jaar ci ginnaaw, parce que ñoom dañuy politique, ñu dem des woowu ci ay làmp. Au lieu ñu installé ko, continuer li ñu waxoon, ñu dagg loolu, kenn ku ci nekk samp ay làmp sa buntu kër, mu continuer ci sa quartier.
Kon bu dee dama lay dégg bu baax, kon lamp yi, restant lamp yi, yow da ngaa jàpp ne moom la yenn politique yi jël. Est-ce que nekkul seen relation leen ko may wala non?
Waaw, restant lamp yi la, parce que lamp yi waroon a jaar fii continuer dem jàll Ndar Fall, jàll ba Nguy, moom la ñu jël, parce que dañ koo jëlee ci mairie bi. Source yi ma am xamal na ma ne mi ngi woon ci mairie bi, mais comme yeneen politiciens yi, c'est des politiciens de la mouvance, jaare nañ ci seen ay relation ba waxtaan ak responsable bi nga xam ne moo yore loolu, nga xam ne loolu du responsabilité maire bi. Et ñoom aussi ñu am seen quota. Mu mel ni daal affaire bi pàccoo la. Mu mel ni ñoom dañoo am seen quota, ñoom ñoo gën nit ñi, wala ñoo ëpp nit ñi xam-xam, wala ñoom moom nit ñi, lu war a mën a tax ñu jël benn quota.
Assane, fi mu ne nii, bu ñu génnee ci wax jooju, dañuy dugg ci li nga xamante ni nag mooy foncier bi. Diourbel ak Sénégal yëpp, foncier di ko lëmbee, problème mu Ndingler yaa ngi koy dégg, lu ne yaa ngi koy dégg muy suuf. Diourbel tamit problème mu suuf ñëw fii, muy lotissement yi ak terrain bi nga xamante ni mooy làmb ji. Ñu ne yéen conseillers yi da ngeen kaa délibéré à l'unanimité. Adjoint au maire en charge du foncier moo wax loolu.
Waaw, d'abord avant may ñëw ci loolu, damay laal ci littoral bi Dakar.
Waaw, littoral bi.
C'est important ak coow li nga xam ne fan yi man sax def naa ci ay waxtaan ci jàkkaarloo, def ko ci seen jotaay. Suuf moom dafa naka njëkk dafa mas a am ay problème ci Sénégal, mais boo xoolee souvent bu njëkk li amoon bu njëkk mooy ku gis ab àll rek ci sun jamonoy maamaat ya, ku gis ab àll boo demee boo ko goree, yaatal ko, defar ko, yaa ko moom. Loolu moo amoon bu njëkk, da ngay gor dëkk fa, moom ko. Bu ñëwee nag ba 1964 ci lañ am la loi sur le domaine national. Cette loi sur le domaine national moo wax ne léegi suuf sépp état moo ko moom. Léegi nag, mais terewul doon nañ bàyyi les maires, les communautés rurales, les conseils ruraux ak les chefs coutumiers, maanaam borom dëkk yi, ñuy attribuer ay terres ay nit. Léegi nag dañoo ñëw ba toll foo xam ne fii ñu toll nii ci Sénégal, surtout ci impact Covid 19 bi, dafa impact économie réew mi ba nga xamante ne bi déglu ngeen ci président bi bi mu génnee keroog, nee na croissance bi mi ngi moins 1%. Qu'est-ce que cela veut dire? Cela veut dire que ñun suñu bayul lu ñuy dundee at mi ak at mee di ñëw, moo moytul xiif dana am ci réew mi. Loolu la président bi wax. Te degré de gravité bi nit ñi dañ koo xamul, parce que dañoo jóge croissance su 6,7 % wàcc ba 1 % voire moins. Voire moins, su nee voire moins rek, jàppal voire moins ba 1 % bi da ko wax pour rafetal rek, mais xamal ne voire moins la. Ñu ngi ci moins bi. Kon su ñu nekkee ci situation yooyu, li ñu war a def ñun waa Sénégal mooy bay impérativement pour mën a dund. Li tax loolu, lu ci bari dañ ko daan jënd ji bitim réew. Lu ci bari dañ ko daan jënd bitim réew, muy Inde, muy Thaïlande, muy France, muy pour importer dund. Tamaate sax ñun dañ ko daan jënd, suukar sax ba léegi nii amuñu ci autosuffisance, dañ koy jënd, ceeb dañ koy jëndi. Léegi nag réew yooyu ñu daan jaay ba arrêté nañ léegi, nee nañ waa Sénégal dootuñu leen jaay parce que ñu nit Covid bi daf ñoo impacté ba dootuñu leen jaay, débrouillez-vous. Comme wax nañ ñu loolu nag, qu'est-ce qu'il faut faire? Mooy ñu delluwaat ci tool yi, def ay programme, plan de relance boobu muy wax, mu accentuer ko ci wàllu mbay, ñuy def mbay noor ak nawet, bañ a rek yem ci mbayum noor, nawet du moins, parce que coow li am day Ndingler, boo ko déggee pour def ci dérivé jàll ci leneen. Lan la? Ab village boo xamante ne bi am na suuf soo xam ne jox nañ ko benn promoteur buy def agro business, maanaam mbay ci lu yaatu noor ak nawet. Ñenn ci waa village ba daane foofu suñ suuf la, dañ fa daan bay. Mais boo xoolee danga naan ban impact la war am entre ñaar yi, ndax dama lay bàyyi yow nga bay 3 weer pour bay looy dundee, d'accord, c'est normal te sa àq la, ak ki nga xamante ne bi dafa war a bay loo xamante ne bi ay hectares yi hectares la, des milliers de tonnes la, pour ñu jaay ko pour réew mi am koom ko am richesse bu ñu dundee. Man nag ñaar yëpp laa bëgg, ñaar yëpp laa bëgg. Mooy baykat bi nga xam ne depuis des années mi ngi bay, ñu utal ko espace boo xam ne mën na faa bay di fa dunde 3 weeram, parce que bu bayee denc ca sàq ma di dindi di dund, loolu la ñuy def.
Ka ca des nga xamante ne bi moom mooy le promoteur, ñu wutal ko espace, parce que réew mi moor am na 3 millions 800 mille hectares yoo xam ne mën nañ fi bay.
Fan la nekk?
Suuf si yaatu na ci Sénégal gépp, yaatu na ci suuf si. Boo jógee Dakar nii ba Diourbel ci autoroute bi, ab àll rek ngay gis. Boo jógee Thiès jëm Kaolack, boo jógee Kaolack jëm
Mais est-ce que Est-ce que les terres sont fertiles wala pare na pour?
àll rek ngay gis. Mais terre dañ koy travailler rek. Ci 3 800 000 hectares yooyu, am na 1,4 million d'hectares yoo xam ne arable la, maanaam mën nañ ci bay. Ci 3 millions 800 mille, am na 1,4 million yoo xam ne mën nañ ci bay. Mais boo xoolee mbay mi fii Sénégal, ñan ñoo ko yor? Mooy étranger yi. Suuf sépp li fi baax fi ñu toll nii, jox nañ ko hollandais, français, espagnol, turc, chinois, ah kese, indien. Ñooñu lañ jox suuf si, ñooñu ñooy bay instant bi. Te ñooñu li ñuy bay dañ koy produire, di ko jël, di ko yóbbu ci seeni réew, alors que seen réew yooyu tere nañ ñu ñun nañu ñoon mënatuñ ñoo jaay. Kon ñun dañu war a freiner déjà loolu nga xam ne moom la étranger yi di def, maanaam di bay di yóbbu, jël suñu ay doomi réew ñu promouvoir leen, seet àll bi aussi, baykat yi ñu dimbale leen ci ay tracteur, dimbale leen ci ay machines yu moderne yoo xam ne dinañ mën a moderniser mbayu Sénégal ngir mën a créer richesse ci réew mi. Te loolu ñaar ñëpp ñoo ko war a def, mooy baykat bi nga xam ne mi ngi ci toolam, yàgg na fa, xajal aussi promoteur bi nga xam ne dafa ñëw pour créer richesse. Donc État du Sénégal, responsabilité mooy mu dimbale baykat yooyu ci modernité, ci dimbale leen ci ñu gën a yaatal seen champ, yokk seen champ ngir créer richesse, dimbale aussi ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy les promoteurs yi def agro business ngir richesse mën a am ci réew mi, ba nga xam ne kenn du fi jëgaani ceeb, du légume, du blé, du dara.
Kon yow Histoire tey Babacar Ngom bi, yow da ngaa nag Babacar Ngom kon.
Man dama d'accord ci agro business, oui, bien sûr. Ànduma ak moom
Mooy non histoire bi ni mu demee au niveau de Ndingler quoi là.
Waaw, ànduma ak moom ci ànduma ak moom Babacar Ngom, ci Babacar Ngom la, turam la. En fait ñun suñu parti dafay défendre li nga xam ne mooy l'investissement, wax naa la ko ci njëlbeen gi. Donc tous les investisseurs, ñun d'accord nañu ak ñoom, d'accord nañu ak Thione Niang, d'accord nañu ak Babacar Ngom, d'accord nañu ak Youssou Ndour, d'accord nañu ak Kabirou Mbodj, Bougane, d'accord nañu ak képp koo xam ne yaa ngi jël sa alal di ko di créer richesse ci réew.
Kon daal la promotion des nationaux, yow ngay invité état bi quoi.
Exactement, loolu laay invité état bi. En fait suñu parti loolu daf cee bokk, pilier fondamental la boo xamante ne bi ñun dañ koy défendre saa su ne. Mais loolu nag taxul ñu fàtte sunu maam yi ak sunu waajur yi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi. Mais en fait dëgg bu jotee dañ ko war a wax, dëgg moo war a jiitu sentiment. Dëgg bi mooy lan? Suñu waajur yooyu ak suñu mbokk yooyu, nañ leen dimbale ci seen bay ngir ñu am lu bari lu ñu mën a dundee, ba sax am lu ñu mën a jaayee. Waaye suuf si des na lu yaatu loo xam ne promoteur yu mel ni Babacar Ngom aussi war nañ ci mën a liggéey, investir ci, créer ci emploi, créer ci richesse, dimbale sax état de manière de sorte que village yooyu tey état mënu fa woon a yóbbu courant, tey boo dimbalee promoteur yi ba mu dem ba implanté wu, mën na faa indi courant, indi fa ndox, ba pare waa dëkk ba di liggéey ci projet boobu. Waaw, bi ci des mooy suñu ñëwee ci littoral bi. Littoral bi, ku ci nekk gis na ne Dakar mi ngi fat, étouffé, parce que dañ ko occupé ba jël fi nga xam ne sax foofu la ñu waroon a def ay garab, créer fa ay espace vert foo xam ne nit ñi dañ fa mën a génn féexlu. Borom doole yi dañ ko jël di ko tong-tong, di ko caxat-caxatee à leur fin propre. Loolu vraiment dafa nekkati loo xamante ne bii man bërki démb ci benn télévision de la place wax naa ko fa, ne leen audit la laaj, maanaam le littoral dañ ko war a auditer. Buñ ko auditer, xam nga ñi fa dëkk ñëpp dañ jox leen ko, attribuer leen ko. Am na lettre buñ bindoon biñ ko soxlaa: dama bëgg ngeen jox ma fii ndax lii laa fay def, lii laa fay def, lii laa fay def.
Pour nga mën a xool ba xam détournement yi am na d'objectif ou non.
Exactement, pour ñu mën a xam ndax am na détournement.
Parce que souvent tamit yenn dëgg la, yenn espace public bu ñu koy joxee gars yi, li ñuy demandé ak li ñuy def après.
Ak li ñuy def du benn. Moo tax ma laaj audit boobu. Suñ ko defee dinañ mën a xam yow mi laajoon ne fii da nga koy def hôtel, wala da nga koy def espace vert, wala da nga koy def place su jeu pour xale yi, ndax loola nga fa def d'abord, ndax da nga ko ndax morcelé woo ko, dagg koy parcelle, jaay ko. Ñi nga xam ne aussi occupé nañ zone bi nga xam ne zone de délimitation la, nga xam ne yoon moom moo ne fii moom en aucun cas dara waru faa am, espace rek la war a doon, ñooñu aussi ña fa nekk ñu jëlee leen fa.
Moo tax c'est extrêmement important ma di ci interpeller l'État du Sénégal, di leen wax ne littoral bi, li mu laaj mooy un audit, ñu seet ko de fond en comble. Képp koo xam ne ngay borom daraja, ngay sëriñ ak koo mën a doon, bu fekkee occupé bi nga occupé littoral bi du lu légal, nañ ko nangu. Bu jaree sax teg la ci ay daan, ñu teg la ci ay daan, parce que loolu mooy yoon. Parce que il faut que nit ñi tamit, bu ñu bëggee defar réew mi, ci dëgg rek lay mën a jaar. Mënta jaar ci dóor ñii bàyyi ñee, mu am ay pouvoir, mu am ay kii.
Deux mesures, deux poids quoi.
Waaw, deux poids deux mesures. Borom alal yi, borom doole yi, ñoom kenn du leen laal, mais néew di doole yi, ñoom la ñuy laal. Loolu moom il faut que ñu dindi ko su fekkee bëgg nañoo teg nit ñi ci dëgg, bu fekkee bëgg nañoo teg nit ñi ci aw yoon. Ba tax na vraiment problème bi xew ci littoral bi, problème bu grave la, mbir la moo xam ne je pense que Sénégalais yépp ñoo ci war a jóg, parce que intérêt Sénégal moom moo nekk en jeu foofu. Te boo ko xoolee, da ngay gis ay ponkal, ay étranger, kum neex léegi ñëw ba ci taatu géej gi, dagg sa foofu sa kër, sotti say xeer, tabax, yëkkati lu la neex. Mu mel ni anarchie la, mu mel ni réew mi amul kilifa. Loolu vraiment je pense que président Sall interpellé nañ ko ci, te war na ko lijjanti nag. Parce que bu ko lijjantiwul aussi, beneen pouvoir bu fi ñëwee dina ko lijjanti, parce que ñun duñ ko bàyyi noonu.
Doon mos a bàyyi. Léegi nag wàllum suuf si Njaareem tamit.
Waaw, wàllum suuf si Njaareem aussi, suñ ci dee wax, am na lotissement yu fi am fii ci Diourbel. Am na lotissement yoo xam ne commune de Diourbel def na ko pour les populations de Diourbel. Lotissement yooyu nag ñu def pour les populations de Diourbel, ci information yi ma ci am mooy 2800 parcelles moom la ñu lotissé. 2800 parcelles mooy 1400 parcelles à Médinatoul ak 1400 parcelles à Cheikh Anta. Yooyu information yooyu am naa ko ci ne lotissé nañ ko. Bon, lotissement yooyu aussi, attribution yan ak na muy demee, nañ ko attribuer, wax dëgg Yàlla mënu ma la ci wax dara ndax xaw ma ci dara. Li ma ci xam daal mooy yëg naa ne amoon na délibération au temps de Jacques Baudin. Délibération boobu ci la ñu jël lotissé ci 2800 parcelles. Mooy ñi nga xam ne ci jamono Jacques Baudin dañoo amee woon, dañoo fayoon seen xaalis ba pare te jotuñu leen a jox terrain. Il paraît que ñooñu lañ cey njëkk a jox. La ca des nag moom yëfu waa Njaareem la. Commission d'attribution bi moo war a daje seet doomu Njaareem ñi nga xam ne demandé woon nañ parcelle, ku ci nekk ñu jox la parcelle. Te li yoon wax mooy képp koo xam ne jot ngaa mas ngaa am parcelle boo xamante ne bi commune bi daf la ko jox, kenn warul la joxaat beneen parcelle.
Amul doublon.
Amul doublon, warul am doublon, warul am dara.
Mais ci biir wax jooju noonu ngay wax, yaakaar naa ba ñu ñëw ci waxu coowu làmb ji. Di interpellé en tant que conseiller. Ñi nga xamante ne ni mooy l'adjoint au maire en charge du foncier nee na Diourbel amatuñu réserve. Y a plus de terre.
Waaw, dégg naa ko, dégg naa ne am na, mais zone bi, il paraît que zone bi des na tuuti.
Waaw, mooy.
Zone Ila bretelle Ila Touba bi des na tuuti, mais dégg naa yeneen côté yi moom Diourbel deseetu fa lu bari wala boog jeex. Xaj na peut-être war na mën a des ay poche de réserve, c'est normal. Loolu laa yaakaar, war na am ay poche de réserve, parce que aussi utiliser lépp ba mu jeex tàkk moom, je ne pense pas, wóorul. Mais jàpp naa ne war na am ay poche de réserve. Mais c'est ce qui est sûr moom, ci ñetti xibla yi moom, ñeenti xibla yi moom, ñett yi moom daanaka mën nga ne jeex na. Loolu nag Diourbel moo ni toll, parce que 36 000 mètres carrés la. Waaw, 36 000 mètres carrés la. Waaw, 6 kilomètres, 6 kilomètres la ci xibla gu nekk. Boo départ fii jëm ba Domb, 6 kilomètres la. Nga départ fii jëm ba Touré, 6 kilomètres la. Nga départ fii jëm ba Patar, 6 kilomètres. Nga départ fii ba Nebbe jëm Tooki, 6 kilomètres la. Donc mooy 36 000 mètres carrés, rëyul. Li nga xam ne moom la ñu waroon def mooy am ay acteurs politiques. Foofu la njariñam di nekk ci cas de figure yu mel nii.
Acte trois bi ngay wax, intercommunalité bi.
Waaw, ak dem pousser ci pour état bi libérer espace. Parce que niñ ko daggee Tooki gaar fam ne ak fi Jurbel ne, am na espace bu ne yàmbalang. Donc te Jurbel dëkk la buy màgg, war nañ mën a yaatal ci xibla googu ba mu jege leen, parce que Tooki gaar dëkk bu ndaw rek la. Xam na ma la xeebu ma leen, xeebu ma leen, mais dëkk bu ndaw la par rapport ak Jurbel ni muy màggee. Nga dem Ngoye, la même chose. Nga dem si yoonu Patar bi aussi, la même chose. Am na àll bu nekk noonu boo xamante ne bii état du Sénégal ci acte trois bi war na def ay dérogation suñu amoon ay politiciens yu xarañ ñoo xam ne capable nañ. Non, parce que man nekkuma ci mouvance bi ba mën a tóor, ba mën a teg ci taabal ji. Non, xam nga am na ci combat yoo xam ne Bu fekkee da nga xaw a néew doole ci dëkk bi ci wàllu kàddu, néew doole ci baat, parce que Njaareem liñ ñu jox ci baat ak li ñu fonk, respecté nañ ko, naw nañ ko. Mais bu fekkee da ngaa néew doole ci kàddu boo xamante ni bii mënoo yegg ci Macky Sall, parce que en fait lii man su doon dama koy régler ca Macky Sall laa jëm, du ma ko régler sax ci ay ministre. Man ministre bi wala DG bi bokk ci mouvance am, wala man présidente institution bi, parce que Diourbel nag am na vraiment, macha Allah, ay kilifa ci dëkk bi yoo xam ne waroon nañoo mën a dem ci Macky Sall ne ko: "Sëñ bi, Diourbel kat dafa fees, dimbal." Comme ni ñu defoon Touba, Ablaye Wade dolli ci xibla bu ci nekk extension, mais ñu defal Diourbel extension.
Mais yow, pourquoi pas nga approcher ces ñi nga jàpp ne noonu ñoo nekk ci mouvement président?
Non, yàgg nañ ko wax nag. Yàgg nañ ko wax nag, yàgg nañ ko wax, yàgg nañ ko dénoncer, wax dëgg Yàlla. Mais nag xam nga nit ki tamit doo ko fekk ci liñ mën rek mooy lii. Xaj na dinañ ko dégg, suñ ko déggee à travers Baol Time, danañ xañ na ne ressaisir ne: "Ah, lii kat, booy bi kat, li mu wax dëgg la, nañ dem jéem a fëgg ci buntu président wala le ministère de la Décentralisation et des Collectivités locales, waxtaan ak moom ngir ñu tëgg projet boo xam ne projet d'extension la, wala la commune, le maire ci boppam mën na ko def, maanaam def projet d'extension, dem mbëkkante ji ñaani, parce que mbëkkante ji la rek ci état ba. Boo amee ay relation nag, am vraiment ay ministre, am ay DG, am institution, am maire, am lépp, wax fa dëgg Yàlla, pour ñu defal leen extension 5 kilomètres ci xabla xibla gu nekk warta mën a jafe.
Te conseil yi ñoom ñëpp ñoo ko voté à l'unanimité. Yow ngay conseil municipal, mais am na sa benn naataango conseil municipal di Diomaye Dioum, def na sortie wet moom bañ loolu, nee na même bu dee conseil yi ñëpp ñoo ko voté à l'unanimité, suuf si domaine 1696 la. Conseil municipal mënul loolu. Nan la ko mën a defee?
Waaw, d'accord, jërëjëf. Loolu day mën naa si wax tamit, parce que c'est extrêmement important, parce que suufu Njaareem moom, lépp luñ ciy def comme niñ koy xeexe ci yeneen suufu dëkku jàmbur asama ak suufu Njaareem. Li nga xam ne moom moo am ci loolu mooy 2015, ci information yi nga xamante ne bi am naa ko, dañu def conseil municipal boo xam ne ci biir ordre du jour bi defaale woon nañ ci point boobu nga xamante ne bi mooy approbation wu demande bi nga xam ne avis favorable boog boo xam ne mooy demande bi nga xam ne moom la sëriñ bi defoon ngir def foofu noonu ci làmb ji institut islamique. Def naa ci sax gëstu yu gën a poussé, parce que jokkoon naag ñu sori ak ñu am baat, ñu yegg ba ca sëriñ ba. Sëriñ bi daanaka mën naa ne la yéeneem sax, li mu wax ne moom la bëgg a def sax foofu mooy pavillon annexe, maanaam institut islamique lay doon boo xam ne comme pavillon annexe lay doon université bi nga xam ne moom la ñuy tabax à Touba. Yooyu information aussi jot naa ko ci am, te loolu aussi c'est extrêmement important. Mi ngi mel ni foofu nga xamante ne bi moom la ñu wax ne mairie bi joxe na avis favorable pour sëriñ bi, bés buñ ko commencé liggéey dafay nekk annexe, nekk foo xamante ne bi doomu Jurbel yi waroon a jóge Jurbel dem université ba à Touba jànge fa sax, ci projet bi fii la ñuy toog, foofu la ñuy toog, foofu la ñuy jàngee. Loolu nag xam nga xam nañ ne fi làmb ji nekk mi ngi ci biir commune bi, commune bi moo ko doon gérer, mais titre foncier état la. Te xam nañ ne aussi titre foncier état mënul am délibération. Li mu am en réalité mooy avis favorable. Mooy ci biir conseil municipal bi, bi ñuy cité ordre du jour yi, dañ cee defoon benn point boo xam ne dañ ne xalif général des mourides dafa solliciter de par son bras droit foo xamante ne fii làmb ji pour def fa institut islamique boo xam ne dañ koy rattaché ci université bi nga xamante ne bi mooy université bi ñuy tabax nii à Touba. Donc ci terme yooyu bi ñu ko indee ci conseil municipal bi, te avis favorable rek la, ñun conseillers yi ñun ñëpp joxe nañ suñu avis favorable, maanaam nangu nañu foofu noonu sëriñ bi def ko institut islamique. Maintenant buñ joxee suñu avis favorable boobu ba pare nag, ñi nga xam ne ñoom lañ maire bu defee document bi, buñ ko joxee ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo ñëwoon wut si demande bi, ñooñu ñooy continuer dem à la préfecture ak les services de l'État, ñu dem demander seen bail. Bu ñu demander seen bail, jaar ci procédure yi ñu war a jaar ba mujj am seen titre foncier foofu.
État door leen ko jébbal. Mais bu dee jébbale, du mairie mooy jébbale suuf soosu, mais état en réalité moom moo koy jébbale. Mais état aussi bu koy jébbale, ci terme de référence yi nga xam ne moom lañ bind ci lettre bi, loolu lañ ko jébbalee, maanaam institut islamique lañ fay def. Mais nag si au cas où loolu ñu décidé woon ne moom la ñuy def foofu, bu ñu demoon tey ba état attribué leen ko, ñu def fa leneen, ñun am nañ sañ-sañu ñëw ne loolu du fi am.
Waaw, mais tamit projet bi, est-ce que gën ko bëggut a yàgg? Parce que 2015 ba 2016 lañ ko voté.
Waaw, 2000 2015 lañ ko voté woon. Maintenant processus bi, mais benn préfet moo fi nekkoon, monsieur Ndaw je pense. Waaw, après am na beneen préfet bu fi ñëw en 2016. Préfet bi fi ñëw en 2016 nag, peut-être ñoom saisir guñ nañ guñ ko wala saisir nañ ko, dinañ ci xam dara ci fan yi. Mais ki nga xam ne aussi moo ko demandé aussi di sëriñ bi, xaj na ñi ngi ci seen ay projet plan ak yu demee noonu, ak xaar ba bail bi génn, parce que balaa ñuy am sañ-sañu tamit, lu ñu am approbation ci wàllu avis favorable commune bi, il faut que ñu déposer bail ba bail bi génn. Bu bail bi génnee nag, mooy état loué na leen foofu bu ñu commencé seen ay activité. Su bu bail bi génnee nag, ñu commencé seen activité, baax na. Su bail bi génnee, commencé wuñ seen activité, maire yi wala li nga xam ne mooy les services de l'État am nañ droit sommer leen, jox leen sommation, ne leen: "Ah, yéen kat da ngeen a bëgg jëloon fii ne da ngeen fiy def nangam, toog nañ nangami at, gisaguñu leen ngeen def fi dara." Ba xam lu ñuy tontu. Suñ tontuwul dara wala état toog ba gis ne toogaat na lu yàgg, am na sañ-sañu nangu ko, waaw.
Jërëjëf mbokk yi, yaakaar naa yéen seen émission Question de l'heure, ñu ànd ceeg Assane Sylla, leeral yi ci ponk bu njëkk bi muy niveau national beeg wàllum suuf gi, waxtaan nañ ci ba génn ci fi muy nag. Waxtaan nañ tamit ci jiitu mooy parti bi muy Jëf ak Njëriñ, MPS. Assane, fi mu ne nii dañuy dugg ci wàllum politique bi, xool au niveau national li nga xamante ni fi mu ne moo xew. Ñu naan politique de dénigrement bi am au sommet de l'État nag gis. Yéen ngeen nekk responsable politique. Est-ce que tey l'image du Sénégal aujourd'hui, le Sénégal a une image boo xam ne ni vraiment mën nañ kaa jaay ce qui se passe maintenant?
Waaw, li am moom, wax dëgg Yàlla, ñëpp ko ñaawlu, parce que nekk ci réew moo xam ne njiit yi la jiite, bu ñu xëyee en longueur de journée dañuy saagante. Mais loolu du lu bees. Daanaka lii xew nii fi ñu toll nii du lu bees, parce que li ñu gis Cissé Lo def rek moom moo feeñ. Comportement, je pense que nguuru Macky Sall jël na coupe bi ci arrogance, jël na coupe bi ci ay wax yu ñaaw, jël na coupe bi ci ay saagante. Te je pense que loolu lu déplorable la, te wax dëgg Yàlla dafay gàkkal deru Sénégal, dafay ñaawal aussi deru Sénégal, dafay jox aussi jeunesse bi, jeunes yi, suñu rakk yi, image boo xam ne ay mag yi jëmm di taxaw di saagante ndey di fam gën a ñaawee. Loolu je pense que du image bu baax. Te ñoom ñëpp nag lañ war a yar, lañ war a traduire en justice, mooy ñiy saaga, ñi génne audio yi ak ñi saagalu, ñoom ñëpp ñooyam, ñoom lañ war a yar. Mais tamit nag bu mu yem rek ci Cissé Lo, nañ ko seet ci ñi ci mas a jaar ñëpp te def ko, ñu teg leen ci aw yoon. Je pense que loolu man moo ci sama gis-gis, parce que vraiment lu ñaaw a ñaaw la, man lu ma ñaawlu la, te dama cee rusa sax wax. C'est la première fois ni yow yaa tax ma wax ci, mais dama ne woon du ma ci wax man, parce que dama ci rus sax, wax dëgg Yàlla.
Au profil des locales, ngeen nekkoon ci mouvement coalition bi 2019. Mouvement bi am doole lool au niveau. Opposition bi amoon doole lool. Ngeen ne maanaam sax concept bi ngeen amoon wala liggéey bi ngeen koy wéyee. Amoon ngeen fa daje yooyu amal ci benn hôtel. Yéen opposants yi. Mais boobaak léegi day gàttuñ opposants yi. Dafa mel ni nag moom yenn parti sax dañoo dee. Peut-être ay MPS, ñooy gis benn Assane Sylla. Mu nekk kii. Ñoo ngi gis ñeneen ñi nga xam ne ay mouvement lañ porté. Góorgóorlu, mais dafa mel ni ñi ci doon parti moom. Gisatoo, est-ce que tey jàpp ngeen ne war ngeen a mën a am ci kaw présidentielle?
Non, deewul, deewuñu, parti yi deewuñu, def nañ liggéey bu am solo. Xanaa impact Covid bi moom moo impacté ci activité politique gu réew mi. Mun nga xam ne mun nga yaakaar ne daanaka dap depuis février activité politique moom ba ñu ngi nii juillet, 6 mois yëpp amul. Mais avant loolu, ci décembre yi comme ni nga ko waxee, mais avant décembre yi sax, ba élection yi jàllee rek lañ commencé waat ñun waxtaan an ci biir coalition bi, xool naka la ñuy def ba réunir force yi, parce que résultat yi moom mi ngi nii tege. Commune de Diourbel, su opposition bi booloo, ñoom ñooy majoritaire. Loolu c'est très clair. Suñ bëggoon a jël mairie bi wala ñu bëgg a jël conseil départemental bi, suñu liggéeyee ñun ñëpp ci opposition bi, booloo suñuy doole.
Mën nañoo jël mairie bi, jël conseil départemental bi. Loolu nag, liggéey boobu ci la ñu nekkoon depuis ñu génn ci élection yi, pour fexe ba dynamique bi ñu amoon ñu bañ ko perte, mooy ànd gi, mooy di déggoo, di booloo. Dynamique boobu lañ continuer woon ba def ci sax séminaire bi ñu defoon ci Balkan le 21 décembre la woon. Séminaire boo xam ne représentant opposition bi ñëpp a ñëwoon, parce que on était 14 entre partis politiques et mouvement, te ñëpp a ci bokkoon ci parti opposition bi. Mu nekkoon vraiment waxtaan wu fructueux, ñu jël ci ay décisions yu mag yoo xam ne bi ñu jàllee ci mbir mi tamit, réunion amaatul ndax Covid bi, mais continuer nañ ci suñ biir di coordonner loolu. Ba tax na responsable yëpp ñu ngi déggante, di boole suñu ay xel ak xalaat, ba bu lii nga xam ne moom mooy mbas mi jàllee, ñu taxawaat won waa Njaareem ne am na beneen alternative bu fi nekk boo xam ne pare na pour yor dëkk bi ci anam yu sell, ci njub, ci dëgg ak ci transparence boo xamante ne bii mësta am ci Njaareem. Parce que am na ci ay xalaat yu mag a mag yoo xamante ne bii fas nañ ko yéene def ci commune bi, ba nga xam ne yow mii sax moor, bu la neexee nga toog sa kër, xam exactement niveau d'exécution projet bu ne ci commune bi, xam budget bi fu mu toll, xam aussi politique yi ñuy doxal ak priorité yi, lépp nga di ko jot à temps réel, yow moomu ci sa téléphone su la neexee. Ay xarala yu bees la ak ay xam-xam yu bees yoo xamante ne bii Yàlla bu ko gaayee, xam naa ne jël nag jéem ko, mais bon, ba tey lu baax lu baax la. Mais am nañ yéene daal woon waa Njaareem leneen lu bokkul ak lii fi nekk moom, leneen loo xamante ne bii lu moderne la, une gestion transparente, moderne, efficace, et puis mu doon vraiment accessible à tout le monde. Nga xam ne mun nga toog sa kër, xam mairie bi li muy liggéey lan la, xam aussi ku ci nekk la fa lam fa nekkee, xam salaire u maire bi lan la, xam adjoint yi seeni salaire lan la, xam carburant bi ñuy utiliser lan la ak fan lañ ko dugal. Exercice de transparence yooyu, il faut que ñu di ko def, won ko waa Njaareem. Te je pense que opposition bi ñu ngi ciy liggéey ci projet yu mag, te yaakaar naa ne buñ ko sottilee waa Njaareem, dinañ am seen confiance pour mën a doxal leneen loo xamante ne bii dinañ ci gën a mën a gis seen bopp.
Assane Sylla, ba léegi ñu woyal waxtaan bi, local yi ñëw, Assane Sylla candidat lay doon sax?
Ah, loolu day compliqué. Xam nga, maa ngi naan la dynamique coalition lañ nekk, donc coalition bi rek moom mooy décider. Waaye nag Assane Sylla moom pare na pour occuper bépp par chef de parti la, bépp fonction bu nekk ci réew mi bu nit war a mën a laaj rek, Assane Sylla taxaw na pour laaj ko, parce que li ñu war a won waa Sénégal won nañ leen ko, la ñu war a xam aussi xam nañ ko, fa ñu war a jaar aussi jaar nañ fa. Léegi nag il appartient aux Sénégalais, kenn ku ci nekk ñu dénk la li nga xamante ne bii moom la ñu yaakaar ne mën nañ la ko dénk. Mais nag ci coalition bi ñu nekk, ñun ñooy daje ci suñ biir rek former équipe yoo xamante ne bii équipe yu dëgër la, parce que du doon maire rek wala président conseil départemental rek wala président de la République rek mooy defar affaire yi. Ay équipe la yoo xamante ne bi dañ ciy waxtaan, constituer ko. Équipe boobu ñooy dem ensemble pour mën a apporter alternative bi ñu soxla, mais mbir mi du benn nit quoi.
Assane Sylla, conseiller municipal en même temps président parti politique. Mais avant parti politique, président bi njëkk yooyu yëpp, conseil municipal nga nekkoon ci opposition bi. Tey ban bilan tey bu ma la doon laaj ngay kii ci vraiment sur la gestion de la mairie 2014 à nos jours tey, parce que lampe yaa ngi tàkk, yaa ngi commencé dugg, c'est positif wala non?
Bon, xam nga, gestion buñ koy natt nag, man bokk ci ni may nattee gestion, du ma ko natt rek ci parce que lamp yi tàkk nañ bërki démb. Dama koy natt sur tout le long. Man ci commune bi occupé woon naa fa ay fonction, j'ai dirigé commission coopération et partenariat. Ànd naa sax ak maire bi tukki de 2016 à 2000 2014 2016. Liggéey bi nga xamante ne bi yëpp def nañ ko ci Diourbel, ànd naa ko ak maire bi ñu liggéey ko. Mais nag ci référendum bi ci la suñu diggante arrêté, parce que dafa mujj dem ci Macky Sall, te man gëw ma wax dëgg Yàlla politique bu Macky Sall. Loolu moo tax suñu diggante séparé wu. À partir de 2016 nag, dama amatuma woon information ci gestion bi, mbir yi ma na muy doxee. Mais constat bi ñu def daal ci Njaareem, ci wax dëgg, mooy am na ay tata, 18 tata yu fi am yoo xam ne État du Sénégal indi na ko fi. Am na 1000 lampadaires yu ñu wax te ma wax la ci léegi li ci xew, yoo xam ne État du Sénégal indi na ko fi. Am na 10 kilomètres 600 ci goudron ak pavage, ah, 10 kilomètres 600 wu pavage sax la, yoo xamante ne bi may nañ ko Njaareem ci wàllum def-def. Donc loolu gis naa ko fi.
Te loolu nag dañ ciy remercier président bi, remercier ci maire bi nga xamante ne bii mooy maire Malick Fall, ci ayam la loolu ñëwee. Bon, maintenant yeneen gestion yi, soo ko xoolee, soo waxee loolu baax na, hôtel baa ngi fi mënta yegg, marché baa ngi fi mënta yegg, ak yeneen i infra manège bi mi ngi fi mënta yegg, ak yeneen i projet ak infrastructure yoo xamante ne bi Diourbel soxla na ko te gisuñ ci suñu bopp. Te en fait sooy comparer ak Ablaye Wade, 10 kilomètres tali la ñu Macky Sall may, Ablaye Wade may nañu 21. Kon Macky Sall dabagul Ablaye Wade ci def-def. Bon, la ca des nag mooy ku ci nekk noo koy apprécier. Am na yoo xamante ne bi def nañ ko fi, mooy yi ma la limal léegi, mais am na ci yoo xamante ne bi manqué na. Ba tax na su ma ko doon juger tey gestion bi, dama naan à 50 %. Am na 50 % yu ñu def, am 50 % loo xam ne vraiment defuñu ko. Te ñun ci 50 % yi ñu deful moo ñu ëppal solo, parce que à part rek hôtel boobu ak marché bi ak manège, sur le plan de l'emploi des jeunes, dafa war a am ay politique yoo xam ne dañ ko war a liggéey ci dëkk bi. Sur le plan des infrastructures, Diourbel juróomi bâtiment la am bo depuis 60 ba léegi, dañ ci war a liggéeyaat. Sur le plan de l'artisanat, sur le plan des foires, sur beaucoup de choses yoo xamante ne bi Diourbel daf ko war a am, daf ko manqué. Heure bi war na tay taxoon tey Diourbel benn année, chaque année ñu jël une semaine boo xamante ne bi ñu ne la foire de Diourbel, boo xam ne commune bi moo koy teg, ñu jaay produit Diourbel, waaye invité ci ñi nga xam ne ñoom ñooy sous région bi ak yeneen région yi nekk ci biir Sénégal, ñu ñëw ci wàllum aaru Diourbel, ñu jaay la marque ba Diourbel. Ci wàllum tourisme religieux, am na lu bari luñ ci war a mën a def. Ñun am na projet yu bari yuñ ci présenté. Sur le plan de l'environnement, ku ci nekk xam ne Diourbel dafa tàng. Am na projet 500 000 arbres, 500 000 garab yoo xam ne projet boobu présenté naa ko fii ci commune Diourbel pour que ñu mën ko def pour dëkk bi noyyiwaat en terme d'écosystème, ndax garab lu mu gën a bari ci dëkk, péex di am, ngelaw di am, nit ñi di gën a féex, di gën a féex. Ak yeneen i projet yoo xam ne bëgguñoo étaler lépp li ñu xalaat, ñu koy copier di ko bind, mais pour njëriñu Diourbel daal am na yeneen ñu baree baree bari yoo xam ne war nañ ko def. Bind nañ lettre président Macky Sall ci gare bi. Xoolal gaaru Diourbel bi, ñu bàyyi ko mën a yàmbalang, ñu mën ko utiliser, mën ko réhabiliter, def fi ay box, box Burkina, box Mali, box Abidjan.
Dogguma la, mais campagne présidentielle bi Macky Sall ñëw, waxoon na relance su gare routière bi, réhabilitation.
Ay, bind nañ ko ci lettre. Man bind naa ko ci lettre en 2012, waxoon ne projet la ci, ba tey tontu wu ci. Noonu loolu waxu politique la woon rek. Bis nga mi ngi nii, ba mu demee ba léegi kenn waxatul lu ci jëm. Sonacos bii tey ñu jël rattaché ko à Ngoye, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Tey ji waroon nañoo xeex entre Diourbel ak Ngoye ba ñu réhabilité ko ba junni nit ya fa daan liggéey di fi liggéey, mais ba léegi PCK yi rek la, ab seko la. Sonacos bi li ñu fay wax nii yëpp, lu ci bari dara fonctionné wu fa, wala bu commencé fonctionné matagul at. Ab seko la woon, nit ñi dañuy jëlee ngoo gerte gi, ñu peese ko, après ñu yóbbu ko Kaolack ak Ziguinchor. Pourquoi usine bi waruñu ko réhabiliter, dooleel ko, injecté ci xaalis ba junniy doomi jeune, doomi sa Njaareem dem di fay liggéeyee? Kon léegi tey jakarta yi wàññeeku, kon léegi tey sareet yi wàññeeku, nit ñi dem di liggéey, am seen sutura ci jàmm. Donc loolu yëpp ay projet la koy xalaat yoo xam ne Diourbel nécessité na ko. Du rek sànni ñu 18 tata, may ñu 50 100 lampe ah rek ak 10 kilomètres pavage, nit ñi yuuxu ne ay gars yi def nañ de. Non, non, tout sauf ça. Je pense que Diourbel mérité na plus quoi, waaw.
Assane, yaakaar naa ñoo ngi waaj a tëj jotaay bi. Question bi tontu ko sànq, mais ci gën a lay daal. Débat bi mu ñëwee, lampe yeeg tali yi, ñi naan maire la, ñi naan du maire, ñi naan affaire du conseil municipal, nooy tontu?
Waaw, maanaam réalité bi mooy du maire, waaye ci ayam la ñëwee, maanaam def na ci ay jéego. Mais projet bi moom 2017 la woon, suivre naa fi mu jaar. 50 000 lampadaires la yoo xam ne président wu France moo ñëw Sénégal, indaale benn entreprise, fexe ba Macky Sall jox leen marché boobu, ñu liggéey, ñu di ci liggéey. Mais nag li ñuy wax naan Malick Fall ci ayam ci la loolu amee, comme ni ñu ko yàgg a waxee, comme ci ayam la loolu, ci wërsëgam la bokk. Donc bu ko neexee mu taxaw ne mu magnifié wu ci, mu bàkku ci, am na ci droit. Macky Sall it am na droit bàkku ci, parce que alalu réew mi la tamit. Ñoom ñaar ñëpp tamit nañ xam ne bu Macky Sall bàkkoo wala Malick Fall bàkku, lu ñuy mënti bàkkoo tamit, alalu réew mi la, du seen alal.
Xaj na ci nguurug Macky Sall la ko Yàlla joxe xel mi. Malick Fall tamit ci ayam ci la fi nekkee, wërsëg woowu yegg si ci Njaareem di 1000 lampadaires, te 2000 la ñu waxoon nag. Yeneen 1000 yi dañ koy réclamer ba tey, nañ ko indi, parce que gis nañ ne Touba 2000 lañ fa yóbbu, Diourbel lu tax ñu leen di jox 1000? Loolu aussi jar na réclamer.
Lan ngay tëjee? Ban appel ngay lancé Diourbel waay?
Waaw, li may tëjee aussi bokk na ci rang-rang bii nga xamante ne bi mënta yegg. Loolu aussi vraiment jar bëgg naa vraiment autorité yi vraiment ñu dimbale ñu ci. Dégg naa ñu ñuul, jaar naa fa fan yi, sotti nañ tuuti goudron, maanaam goudron bu ñuul, sotti nañ ko ba Touré Mbond, mais taxul liggéey bi baax. Liggéey bi dañ ko respecté wul. En fait, il faut que ñu wax Diourbel waaye dëgg. Bambey yi dañ leen a respecté, en un temps record ñu defar leen tali bu ne boy, ku ca jaar dem sa yoon. Khombole dañ leen a respecté, ñu defar leen tali boo xam ne nii, mais ñun rek la ñuy jàpp di ñu ñab ñabalal. Bu tayee ñu ñam ñabal 200 mètres, bu subaa ñu ñam ñabal 500 mètres. Loolu du liggéeyu dara. Je pense que État du Sénégal war nañu respecté Diourbel yi, autorité politique ñi defar tali bi une bonne fois pour toutes, ñu respecté pour une fois sax les Diourbellois, ne serait-ce que ñu respecté ñu ci tali boobu, parce que ñoo ngi nii ba léegi suñu ndox mi waxuñ ci, ba léegi ndox mi ñuy naan baaxut ci ñun, mi ngi yàq suñu bëñ yi. Te heure bi waroon na fekk ñoom it ñu dem xeexi ba Lac de Guiers bi ñu xëcc ko aussi mu jëm si Diourbel, parce que ñëw na ba Thiès. Loolu aussi ay mbir la yoo xamante ne bii Mor, je pense que lu jar a wax la. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne c'était un plaisir nga ñëw fii ci kër gi ñu échanger ci actualité politique nationale ak Diourbel. Am na lu bari luñ mën a wax, xaj na xajul ci temps bi, mais daal di wax waa Diourbel ne am nañ ay force, am nañ ay doom, am nañ ay jeunes, am nañ ay boroomi xam-xam yu ne ci réew mi ñoo xam ne complexé wu ñu sax dem toog ak ay kilifa ya nekk ca Dakar, waxanteeg ñoom, wax leen li Diourbel soxla. Te li Diourbel soxla du rek man am naa sama afiya, am naa sama poste, damay toog lu président wax ma ne non, ma ne gongo. Déedéet, Diourbel li mu soxla dañ ko war di xeex en permanence, parce que ñun ñëpp dañ fiy jóge bàyyi fi suñuy doom. Donc war nañ fi bàyyi ndono boo xam ne kenn ku ci nekk war nga ci bay sa waar. Loolu daal la. Maa ngi lay sant bu baax, di gërëm, di nuyu waa Njaareem ñëpp, di baalu ak ñëpp, di jaale nag, di ci profito jaale kilifa yi nga xam ne wàññeeku nañ fi, muy Serigne Pape Malick Sy di xalif généralu Thiénaba, di soxna soosu nga xamante ne bii mooy soxna si Ñas di taawu Baay Ñas, di sëñ Aziz Fall mi nga xamante ne bii aussi mooy doomu Serigne Modou Moustapha Fall, di rakki sëñ Amdi Khady Fall. Te man mii ma dëkk Kër Cheikh Ibra Fall, ñuy defee émission bi Kër Cheikh Ibra Fall. Kon nag ñi ngi jaale ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di jaale aussi ñeneen ñi nga xam ne ñëpp aussi seen ay mbokk jiitu ji nañu, di ñaan Yàlla, Yàlla xare ñëpp aljanna.